Wali yu xutbul xaws naan la asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar teqal ma lañu ci man. Xool naa pii Yàlla yépp mu mel ci man ne pepp bàkket ci tuutaay. Dañuy sori nan taxaw foofu ñu dem ci yeneen question, yeneen laaj yi. Waaw. Leneen sëñ Lamine Bousso sax moom daanaka tontu na boppam, ndax defe naa ne xëy na mokkal na conférence wala xam na ko bu baax. Bi nga xamee ne martaba Xaadimu Rasul muy benn rek ci gaañi, amul benn martaba boo xam ne benn la lu dul boobu. Martaba yëpp bu ci nekk am na ñeneen ñu ko am, diw am na ko, diw am na ko, mën nañoo bari, mën nañoo bañ a bari. Bu ñu xutbul xaws kenn rek koy doon ci àdduna, waaye bu fi jógee keneen dana ko doon, ndax ah. Waay waay, mbaa du ngeen lottal ñu continuer. Ah waay waay waay, waaw baax na de, man na defe naa ni ñuy def rek doy na, baax na. Jaxasoo it dañuy mujj féewoo rek, te day yooyu day indi ci sëy ay xuloo ak i mbañante ak i passé yu bari. Ne kon nañ seet ñi mën a ànd ñu ànd. Ñu ne ñii dañoo am métier yoo xam ne moom la ñu féetewoo, métier yooyu ñoom it gàllankoor na leen ba ñoom nanguwuñoo jaxasoo ñu dul ñoom. Ñi ci des it te nekkuñu ci métier yooyu, wude yi, tëgg yi, ràbb yi, géwal yi, ñii tudde nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk formel ndoo seen bopp. Kii bokk ci fii nanguwul ñee, ñee it nanguwuñu kii. Muy aada joo xam ne dafa sax ci yenn ci réew, yenn ci réew caste yi bariwuñu, ñaar wala ñett yii bari caste, ñii seetuñu dul ethnie bi. Muy loo xam ne dafa aju ci dund gi doomu aadama yi dunde ci àdduna bi. Lislaam ñëw, lislaam dafa ñëw ngir lépp loo xam ne fekk na nit ñi di ko jëfandikoo te muy lu naqar Yàlla mu tere ko. Lépp lu mu fekk muy lu dagan rek, mooy loo xam ne aayul du farata, mu bàyyi ko na mu ko fekkoon. Lépp loo xam ne dañ koo bañ a jëfandikoo te muy la gën, mu santaane ko, ñaax ci nit ñi ne leen na ngeen ko def. Ñu dem àdduna bi, li doomu aadama di wax, li tubaab di wax naan l'homme est le produit de son terroir. Nit ki fi mu dëkk, influence bi muy subir milieu bi mooy former mentalité am, mooy former léppam. Daanaka dana dem ba am complexe lii nit ñu bari bañ a def, bu ma ko defee ñu mbamb ma, loolu ñëw gën a dëgëral caste yi. Lii aadawoo wuñ ko, wala kii ay mbokkam nee ñu ko boo defee nangam ji, boo jaxasoo ñii nu dogoo, ba yóbbu ko foo xam ne léegi ñuy wax guerrier yi, ñi nga xam ne maanaam ceddo, ñu dem ba doomu soxna yi itam nanguwuñoo jaxasoo ceddo yi, ceddo yi itam xeeb koo xam ne dañ naan sëriñ rek la, sëriñ biit ne seexlu na ki ne ceddo la. Yooyu yëpp nga xam ne nit ñi ci seenu dund ci àdduna bi lañ ko sose ba mu taxaw ba mel ne loo xam ne mosu fi jóg. Lislaam nag ñëw, lislaam ci boppam lu am doole la, dafa indi ay règle yoo xam ne moo régir jullit bi. Ki nga xam ne xas na ba dugg ci cadre l'islam ne jullit la, moom li ko l'islam tere lépp war na ko bàyyi, lim ko digal lépp lim ci mën war na koo def. Li ma waxoon nag ne l'islam bu fekkee loo xam ne du am ak yàq ak lor, nga xam ne lu mën a nekk la, lu mën a kii la, mu bàyyi noona ca ña fa nekk, ñu seet nañ koy doxale ñoom. Bu dee lu mu fekk te muy lu dul dëgg, lu araam, mu tere ko. Bu dee loo xam ne lii lu gën la ci ngëm, mu santaane ko. Bu ñu seetee caste yi, xam ne jamono ko formé woon, moo ko indi woon, jamono dana ko dindi ji, jamono dana ko dindi ji, waaye bariwul ñu am courage yu bëtt ko. Léegi am na ay benn benn ñoo xam ne am nañu courage bi, am na yoo xam ne bu ñu demee ci yeneen réew ki la, waaye l'islam ci boppam santaanewul caste, saxalu ko, araamalu ko, waa obligé wu ci nag it nag kenn. L'islam caste bi mu xeex benn la, moo di l'islam fekk na njaam ci àdduna, fekk ko ci réewi arab yi, arab yi sës seen lépp ci kaw njaam. L'islam xam ne bu tëbee tëb araamal ko benn yoon, dana am rëq-rëq ak yàqu-yàqu ak i lor. Benn lor yi mu ngi aju ci jaam bi ci boppam, yii mu ngi aju ci ki moomoon jaam bi. Jaam bi ci boppam ñaare fi ñu ko jaay dëkku fi, amu fi ndey, amu fi baay, amul woon dara. Ki ko daan liggéeyloo moom ko, moo ko daan liggéeyee, moo ko daan dundal. Léegi buñ ko goreelee mu dem tumuranke, amul fu mu jëm, amul lu mu lekk, jàngul dara lu ko mën a yor, Dana tumuranke. Waa ji itam amoon ku ko daan liggéeyal, mu xëy xëy ñu ne ko jaam annulé nañ ko, dootoo am jaam, te mu jëndoon ko ci alalam, te muy jaam boo xam ne sharia nangu na ko, mooy bu ñu jàppee ci jihaad, jihaad fi sabilillah. Waaye jihaad jaam yi dawal jàpp yi ak yi doom yi ñuy sàcc, kooku du jaam. L'islam fexe ba fat fi ñu daan jëlee jaam lépp ba mu des benn source rek, mooy kuñ jàpp ci jihaad. Ubbi nag bunt yu bari yoo xam ne daf cay santaane ñu goreel jaam, niki ku giñ ba noppi teeñu li nga giñ jëfuloo ko, niki ku kaafaar, ku kii ku siyaar sa jabar, naka koo xam ne dafa rey nit war a kaafaara, naka koo xam ne dafa dog ci koor war a kaafaara, yëpp nga xam ne dañ cee yoon goreel jaam. Nga xam ne bu loolu continué woon jaam yi day jeex, ndax benn bunt rek la am buñ ko mën a jëlee mooy jihaar, te jihaar dana jeex, te it benn rek la, te itam nag bunt yi nga xam ne mooy indi ngor goreel nit ñi day daal di bari ba nga xam ne day mujj jaam jeex. Kon dafa bëggoon jaam jeex, waaye nag jaam bi buñ ko xasee ba goreel moo ki ko moomoon ñoo yem képp. Doomu aadama yi nag, surtout wolof yi fii ci Sénégal, bu masoon a nekk jaam rek da sëtam ba ci sëtaatam ñëpp jaam lañ leen considéré. Loolu l'islam moom dindi woon na ko ci sayyidatuna Zeynab bint Jahsh ak Zayd Ibnu Haarisa. Bi nga xamee ne Zeynab doomu bàjjenu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, Zayd nekkoon jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi goreel ko. Xam nga al mawla, maanaam client, mooy ki nga xam ne dañ laa goreel, ki la goreeloon ba tey am ngeen lu ngeen séq, parce que boo deewee moo la war a doon, amuloo fi menn mbokk, dañ laa jaay si woon rek, xamuñu sax foo jóge. Léegi Zayd, yonent bi sallallahu alayhi wasallam goreel ko. Aada arab yi amoon aaday ku am sa jaam boo ko goreel itam xamuñu dem xamuñu baayam, yow la ñuy def baayam, ba nga xam ne Zayd moomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam goreeloon dañ koy wax Zayd Ibnu Muhammad. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom xamal ko ne ko danaa dindi loolu, seeni baay mooy ñi leen jur, danaa dindi itam ku ñu goreel ñu di la jàppe ba tey jaam ba gor si du sëy ak yow, danaa ko dindi. Danaa dindi itam ñu di ko woowee ne doom diw doomu diw. Zeynab bint Jahsh fekk biñ ko mayee Zayd, xissa bi gudd na, soxla ma di sa jaar na mu gën a gàttee, mooy Zayd mi doon jaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi goreel ko may ko doomu bàjjenam mu di Zeynab bint Jahsh. Bi nga xamee ne Zayd tàggoo naag la indi tàggoo ba gudd na, tàggoo naag Zeynab, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom xamal ko ne ko ngir nga dindi aada ju bon ji, te mooy képp ko masoon a nekk jaam luñ la goreel goreel ñu di la considéré comme jaam, gor yi duñ sëy ak yow, dindi ko ni nga koy dindee, takkal Zeynab bi nga xam ne sa jaam boo moomoon moo ko ba goreel ko moo ko takkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw a am tuuti ragal, ndax mu ngi mel ne caste yi ni ñuy wax rek, courage bi nga xam ne moom ngay def ba moom ngay am ba mën a dal di sëy ak diw mi nga xam ne bokku leen caste ni ñu lay mbambeeg yooyu. Yonent bi itam ni nga xam ne loolu sax na ci xeli arab yi ak ci seeni aada, ba nga xam ne kuy woote moom dafa am yu muy war a ragal ndax woote bi, ndax lépp lu lay ñaawal wala lu ñu lay mën a xase day yàq woote bi. Loolu la ko ragalee ne du loneen woote bi muy woote te Yàlla sant ko ko, lépp lu koy échouer daf ci amum tiit. Mu xalaat xam na ne xel bu ko takkee histoire coow lu bari dana am, mu xaw a hésité, suñu borom dal ci kawam. Fa mu tàmbalee ne bu leen waxati Zayd doomu Muhammad, ne ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allahi fa in lam ta'lamu abaahum fa ixwanukum fi diin wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bi walakin ma ta'ammadat qulubukum, ne ma kaana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina. Ba nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam su borom digal na ko mu takk Zeynab bint Jahsh radiyallahu anha, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di koy takk. Ñu leen ne hoo Muhammad takk na jabaru doomam. Doomam mooy kan? Jaam bi mu goreeloon, ndax noonu la ko arab yi gise woon. Benn ñu ne jaam gor gi takk na jaam bi, ñaareel bi baay bi takk na jabaru doom bi, ñetteel bi ñu ne Muhammad wàcc na kastam dem ci kast bu suufee, suufeel na boppam. Yooyu yëpp mu di coow. Zayd mi nga xam ne moo takkoon kii Zeynab, bi nga xam ne alquran mu ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko falamma qada zaydun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyahim idha qadaw minhunna wataran wa kana amrullahi mafulan. Kast kon bi nga xam ne yonent bi daf koo dindi ci ndigalal Yàlla, mu jële ko ci alquran, moo di ku ñu masoon a nekk jaam ñu goreel la dootoo jaam. Fii nag ci Sénégal ba ngay dee ba say sëtaataataat dee jaam nga. Loolu moom mooy li nga xam ne l'islam dëppawul ak l'islam, l'islam d'accord ci. Yeneen caste yi ci des nag pour ñu fas ko bonul baaxul, mu ngi aju ci aaday nit ñi. Waaye nag l'islam moom bu fekkente ne li mu jàppe nawle, nawle indi na ko ci sëy. Waaye nawle mooy lan? Nawle mooy lan? Li bi ci jiitu mooy diine, na ngeen bokk diine, ngay jullit muy jullit. Bu ngeen bokkee diine, Su yeboo ngeen bañ a bokk race wala ngeen bañ a bokk xeet wala ngeen bañ a bokk sax continent, yoonu lislaam néewu ca. Gannaaw loolu a nawle gi moo di bul fekk góor gu ñàkk lool nga forcé ci jigéen joo xam ne ji jigéen ju tedd la, maanaam milieu bi mu nekk permettre ko yenn yi taxte nga obligé ko ca te du diine tax, ndax moom nee na waruñoo takk jigéen lu dul ngir ñett yi: diineem wala xasabam wala alalam. Alalam ci ñi nga xam ne bëgg nañu alal ba nga xam ne alal def na ci ñoom illa bu war a tax ñu takk diw ngir am alal. Xasab mooy li nga xam ne mooy mel ne kast yi, kooku koo xam ne yow ci sa bopp kii bëgg nga ko, jaral na la ko te seetuloo yow affaire kast nekkul ci sa bopp, kii amul droit refuser ko. Waaye nag bu fekkente ne dafa amul courage le ko, kenn mënu ko cee forcer, ndax kenn mënu la forcer kenn ci mayal sa doom diw rek, ndax ñi mu ko mën a may bari na. Loolu moom même bu dul ci affaire caste bi kenn sañu ko forcer. Waaye nag l'islam moom sant ko ne ko tere kenn ngir loolu. Bu ko neexee nag bu tere kon, waaye mu mel ne rek keneen ki nga xam ne yéen a bokk caste itam, l'islam du la oblige ne la may bu la ko ñaanee bul bañ, ndax mën na am yeneen yoo cay seet. Waaye nag teguñu ko ci l'islam. Buñ ko fekkee ne ñaan na ko ko mu bañ te caste bee tax, tegu ko ci l'islam, waaye lu mën a nekk la, am na ci droit, am na ci droit. Foofu la question bi noonu rek la tolloon na.
Est-ce que Sëñ Tuubaa wax na ci?
Sëñ Tuubaa, xam nga mag ñi dañoo respecté woon lool aada yi nga xam ne buñ ko dindee mu indi rëq-rëq, ngir yërëm jaam ñi, ngir xam siyaasa. Xam ngeen ne ni ma waxee léegi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi koy suñu borom di obligé mu takk Zeynab bint Jahsh, xam ngeen ne tiis tiis la woon. Bu doon keneen ku dul yonent Yàlla sant ko ko, xëy na du ko def, dana ragal. Ñoom itam bëgguñu woon a imposer nit ñi loo xam ne dana diis, ndax ca tàmbali ba xam ngeen ne fukkeelu nit ñi duñu murit, ndax daf doon soog a tàmbali kuréel bu néew doonoon murit. Loolu boobu, waaye nag xamal na ñi nga xam ne yar na leen sësoon ci ñoom ne leen loolu du dara, ay aada la dong, waaye benn wàññeent nekku ci. Loolu pour mu dindi ko, fekk na ay géer mu di leen jàngal aw awloo leen ñi aw ay tobarte, ay jaafira, ay ŋaray téere, ay nangam ak laam. Fekk dégg nga ñeneen ñu dem ay géer mu jàngale leen ràbb, jàngaloo ñu yeneen i géer affaire tëgg yi, ay kii yooyu yëpp def na ko pour wane ne lii du dara, ay métier rek la. Ah kon li mu ci jëfandikoo lu leer la pour ñu xam ne esprit Sëñ Touba moo doon ne l'islam rek a takku, obligé wul ñi ci lii, waaye buñ leen ci obligé mën na indi rëq-rëq, ndax ñëpp amuñu courage def ko, waaye dana dañi, dana dañi.
À Lyon, en 1990, vous avez parlé de l'acte de naissance de Jésus-Christ sous le concept de vocable de Dieu. A-t-il un rapport avec le Kun Fayakun?
Waaw, mu ngi wax mbirum juddu yonent Yàlla Isa, mu ne waxtaan yi woon naa ko ci conférence ci du UNESCO la woon, ah. Ko nan tudd Lyon la woon, waaw Lyon. Xëy na sax nit ñi ba tey gaañu ñi ngeek kase bi, mën nañ koo déglu, waaye ba tey kon ma jaaraat ci gannaaw laaj ngeen ko. Ndax jullit ñi daanañ leen ci kole naan leen yéen da ngeen ne suñ boroom waxam xadim la, amul dara lu sosu loo xam ne ci meloom yi la, te ne ngeen Isa ruuxullahi wa kalimatuhu. Kon kalimatullahi na muy sosoo, kon Isa yéen reconnaître ngeen daanaka ne Yàlla, ndax ku sosuwul maa koo xam ne xadim nga, ndax kalimatullahi la. Lan mooy seen tontu ci loolu? Ñu daan hésité ak di jaaxle. Kak problème bi lu yomb résoudre la Alxuraan ci boppam. Isa alayhi salaatu wasalaam, dama ko waxee woon booba rek, gannaaw baay yaayam mu di Imran mi jur Mariam, dafa nisaroon ne su amee doom dana ko féetaleeg Yàlla sama borom tabaraka wa taala, te du jëfandikoo, du jëriñ ci moom benn service am, du ko ko sant, lépp service am lépp Yàlla la koy jox. Kon daf ko may Yàlla yónnee am doom ji, mu jàpp ne kon góor la, mu juddu nekk jigéen, mu juddoo nekk jigéen ba tey mu wéel daal nisar jooju. Mariama nekk ca tàmpal ba di jaamu suñu borom tabaraka wa taala, di ko bale, di ko setal, di fi taal cuuraay ak di ko lañ, di jaamu rek dëkk ko. Xam ngeen kooku ñuy wax Yusufa Najaar, Joseph le Charpentier, pour yahut yi ñoom, kooku moo jur Isa. Ñu Yàlla baal. Moom ak Mariam ñoo nekkoon ca temple ba di jaamu. Bu ñu dee jaamu ba seen dañoo amoon seen provision wu ndox karaaf yi ñu amoon, Di ko duy ndox, di ci naan waxtu wuñ maree, di jaamu, di jaamu. Bu jeexee ñu dem ca mar ma ca gannaaw kër ga, ci gannaaw dëkk ba, tànq ca ndox, ñëw toogaat di jaamu ba mu jeexati. Benn bés Marie, maanaam Mariama, ndoxam jeex. Joseph moom ndoxam jeexul, Yusuf Najjar ndoxam jeexul. Mariam ne moom mu ngi dem kon wuti ndox. Mu génne dëkk bi dem ba agsi ci mar mi, mu ne na yëkkati lafu yéreem ngir mën a xuus tuuti ba àgg fa ndox ma gën a sete, gën a lëgge. Naka mu dox ñetti tànk, gis benn jeune homme bu rafet, bu doy waar, boo xam ne màndargam dox wala ñaq wala sonn feeñul ci moom. Dafa mel ni rek ni Saalum Saalum waxee, dafa mel ni fañ ko mëcc yàbbi ko. Fekk ko waa jooju nee ñu am na kuñ daan wax Taqi. Taqi benn brigand la woon, bandi boo xam daf daan dogale jigéen ñi di violer daal, def di nga affaire, di nga violation. Sayyidatuna Mariama defe ne Taqi la, dal inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya. Jibril dal ne ko, fekk Sayyidina Jibril ne ko innama ana rasul rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya. Jibril la ngay jël tactique xam ne ne bu accès roo gi ñu ko joxoon mu ëf ko ci Mariama fi saasi, du am daray doomu aadama, day daal di nekk daanaka malaaka kese. Nature am dana nekk lu tranchant ba nga xam ne nit ñi duñ ko mën a jege, duñ mën a jaxasoo ak moom, te kon yónnent bi ko Yàlla yónni du ko mën a matal communiqué ko nit ñi lépp. Jibril di wax ak moom ndànk pour miin ko, di wax ak moom noonu: man kat dañ ma yónni ngir ma indil la doom ju sell jóge fa Yàlla. Man damay amee doom te mosuma am rapport. Ne ko ah, loolu lu yomb ci suñu borom la. Ah kay, fi ñuy waxantee noonu ba nga xam ne Sayyidatuna Mariama familiarisé na tuuti ak Sayyidina Jibril. Ñu ne bi nga xamee ne comme ni mu koy contempler, mu nekk jeune homme bu rafet noonu, bu dee doomu aadama kese, nit keneen ku dul Mariama, ci misaal misaali leen ko, dana mel ne que affaire xelu mbiru góor ak yooyu nekk na ci xelam. Ci diggante boobu nag Sayyidina Jibril soog a ëf roox Isaa gi ci poche Sayyidatuna Mariam. Li nga xam ne moo rax kon Isaa ci lu jóge ci doomu aadama, tooyaayu gémmiñu Seydina Jibril ak xalaat yi nga xam ne moom la Sayyidatuna Mariama doon xalaat ci kanamu xale lu góor bu rafet boobu, li nga xam ne mooy am ci nit koo xam ne jigéen la ci diggante boobu jaxasoo moom, mu am kon nature boo xam ne double nature, bu nature bu angélique, maanaam bu malaaka ak bu nitee. Alquran ne inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama xalaqahu min turabi. Isa ni mu demee mu mel ne Aadama rek. Aadama ni ñu ko bindee ci suuf ëf ci roo, Isa noonu la demee, ñu bindee ko ci diggante doomu aadama ëf ci roo. Ñu ne loolu nam mën a demee, lu tax ñu tuddee ko kon ruuxullaahi wa kalimatuhu? Ñu ne ruuxullaahi ndax roo gi ba muy ñëw, ba bi muy nekk ci Maryama, dafa indaale léppam, nga xam ne taasir rek bu néew moo ko rax. Moo tax ñu ne ruuxullaahi mooy ruu gi nga xam ne Seydina Jibril dafa jóg ci yónnent ngir ëf ko ci Sayyidatuna Maryama. Wa kalimatuhu mooy kun rek lañ ci jublu. Ka masali Aadama xalaqahu min turaabin summa qaala lahu kun. Kun jooju mooy kalimatullaahi. Kon kun jooju moo nekkal Aadama, moo nekkal leneen lépp lu nekk, moo nekkal Isa itam. Du caa génne Isa dafa juddoo ci ni chrétiens yi wax verbe de Dieu. Verbe bi mooy verbe kun rek, fa yakunu, comme innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fa yakunu rek. Lépp lu mu ne kun nag, loola dal di nekk. Mais comme Isa ruux la, te ruux lu mu laal day dund. Misaaloon naa ko ci Samiri yu li tax mu mën a tabax yëkku wurus wi, dégg nga, fexe ba muy noyyi, di dox, di naññ. Isa itam noonu mu nekkee woon ruu, nga xam ne lu tuuti mooy nekk ci moom nit, ba tax na sëyul, li nit ñi def lu ci bari defu ko. Ruu gi mu nekk moo tax mu mënoon jàpp ban tabax ko ba mel ne picc, mu ëf ko mu naaw, wala mu tabax ko ba mel ne leneen, mu ëf ko mu nekk loola di dund. Moo taxoon mu daan fekk ku dee mu laal ko mu dekki. Moo taxoon mu daan fekk ku juddu amul ay bët, mu raay ko mu am bët. Kon ruu dafa am ay particularité am. Ruu ci boppam nag lu kaawteefe la, moom it ay conférence yi conférence xaj na ci biir, laajoon nañ ko Yonent bi sallam way salu añ ruu dafa gudd, kon mu gàttal. Kon laaj boobu noonu lañ ci di tontu woon, incha Allah, ci kii bi.
Voilà, troisième question.
Mais jot na kon.
Non, non, ça nous reste 15 minutes.
15.
L'autosatisfaction, troisième question. L'autosatisfaction Dans le bienfait est-il nuisible à la pratique musulmane et sa finalité, c'est-à-dire l'accession près de Dieu, plutôt auprès de Dieu. Nous voulons parler du terme wolof, naw sa jëf. C'est là.
Waaw, naw sa jëf moom mu xam ngeen ko, ab góom la, sikk la, yàqu-yàqu la, ndoxum la, wang la, moom day yàq jëf, jëfi nit ki. Am na nag naw sa jëf ay tolluwaay yu muy toll nit ki. Nit ki fekk amul fatxu, fekk fatxu wuñ ko, jëfam day màgg fi moom. Lu mu góorgóorlu ba def ko rek te mosu ko woon a man wala mosu ko woon a def, day daal di rëy fi moom. Bu ko Yàlla yërëmul rek mën na daal di defe ne keneen ka deful lu mel noonu moo ko gën, fekk amul fatx. Bu amee fatx nag, ni ko Sëñ Tuubaa waxe ci xoqa ba ne fil bidayaati, ba ne xaalal bidayaati ma xaala ne minha tawaadu, minha tawaadu lil qahaari malikim xaalal bidayaati ma xaalal nihayaati iz fil bidayaati xawfu dambi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlaalul jalaalaati. Ni nga xamee ne bokk na ci jikkoy gaa yi Yàlla yooyu tawaadu mooy toroxlu. Sëñ Tuubaa nee na ndax jëf ji boo gisee ne ci yow la jógee, yaa ko def rek, mën nga naan sa jëf. Waaye boo xamee ne jëfuloo dara, Yàllaa ko jëf, moo la ko moo tàggat say cër, sant la ko, nga xam ne amuloo ci dara, amuloo ci jëf ji dara. Ni nga xam ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana tàggat jëmm joo xam ne ah saay saay la, mu dimbali diine ji. Kon yow ndab nga loo xam ne rek dañ cee sotti loolu. Boo xamee ne xam nga ba xam, da nga xam ne jëf yi yëpp jëfuloo benn, jëfuloo ci dara lu jëriñ Yàlla. Ñaar, xamuloo ne li nga jëf yëpp nangu na ko wala nangu ko. Ñetteel bi, du caagi ni benn mérite boo ci am, ndax Yàlla moo sant, moo la sant nga def ko. Bu ko santoon yéefar bi mu def ko, sañuloo ko bañ bi nga koy def. Kon doonoo sa jëf. Mu ne tawaadu boobu, toroxlu boobu nga xam ne bokk na ci seeni jikko ñoom gaa ñu baax ñooñu, lil qahaari, ndax Yàlla not gi mu not lépp luy mbindeef, nga xam ne dañuy teewlu màggug suñu borom gi ak nameelam ga ñu xamul lu mu doon, ak lawhu mahfuus fañ la ca bindee, boo xamuloo texee ak texe la wala texee di te xamuloo lu mu doon. Foo tollu da ngay tiit, foo tollu da ngay xeeb sa bopp, foo tollu da ngay ragal. Ndax ka gën a jege suñu borom, ni ko sëñ Moussa Ka waxe rek, ka jege ba ne ka jege pay bàyyi gën a gis tiisam, ka jege ka gën a xejjee gën a gis nattoom ya, ka jege pay bàyyi gën a gis tiisam ya. Te bala laa wóolu ba jox la bir ya, nga muñ ñenam ba aw ci tànki bër ya. La nabluwannakum li saabirina ahasiba naas lil kaasibina, moom lañ waxoon yonent yaag ab daal ak xutbu yaag wàlli yaag awtaat ya. Ne nga kon minha tawaadu lil qahaari, notkat boobu nga xam ne ci turu qahaar woowu dafa not lépp, nga xam ne daanaka kenn amul benn mérite buñ ko seetee ci xaqiqiyan ca la nga jëf, ndax lépp Yàlla la ko sant ci tàggatam ba mun loo ko ba sañ bañ. Ñooñu dañuy ragal suñu borom rekki li mu leen jox ci leer, ci xiir leen ci loolu. Fu ñu toll dañ ciy tiit, fu ñu toll dañuy tiit ci réere gi ñu réere seen mujj mbir, ci lan la ñuy mujj. Ni nga xamee ne doomu aadama dana jaar ci yoonu àjjana, di ci jaar, di ci jaar, di ci jaar ba seen saa rek defe ko mu jàdd jëf-jëfi waa safara, suñu borom yóbbu ko fa. Naka noonu itam safaan bi, ni nga xam ne Quzmaan moomu bokkoon ci waa Madina, bi ñuy dem xare ji Uhud, mu lànk bañ a dem, jigéen ñi di ko ñaawal naan ko yow yembar mi nga ñàkk fayda, góor ñëpp dem nañ ci xare ba nga ragal nekk fii, bul fonto ñi nangam ak nangam. Ba nga xam ne loolu daal xaw na ko ñurub, mu daal di jóg sol armuram, daal di fab jaasim ak lem, daal di dem di xeex, di xeex, di xeex. Bu muy xeex nekk jàmbaar, bari na ñoo xam ne ñëpp dañ naan diw Quzmaan ko rey, diw Quzmaan ko rey, diw Ali na ko rey, diw Ali na ko rey, diw Abu Dujaana ko rey, diw Abu diw Hamza ibn Abdul Mutalib ko rey, diw nangam, diw nangam. Nga xam ne boo seetee li Quzmaan rey dafay bari ba nga xam ne Ali ibn Abi Talib daf koy ëppale, waaye du bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci digg xeex boobu muy xeex mu ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool jëmm ji. Saxaaba yi am ci ñu bari ñu am sikki sàkk ci seen xol, ñi amul jaaxle, ñi amum tiit, daal di xalaat mbir mi ñu transposé ko ci seen kaaw bopp, ne Yàlla bu te noonu itam nii lañ demee, te yonent bi bañ ñu ko wax ngir yërëm nu ndax xam ñu toog ba xare bi jeex. Usmaan am na ay jam blessure yu ñu ko blessé, ñuy ñibbi, ñu dem ba ci yoon wi fekk am na ko ne bi nga xamee ne mënatul dox, jam-jam yi metti, am benn waay bu ne ko Usmaan, xam na da nga dee, waaye kontaanal, santal Yàlla, jihaar nga ba dee ci jihaar, sa yool kenn xamul. Mu ne ko jihaar yoolu lan? Man jihaaruma pour l'islam wala pour dara kat, man Madinatu Munawwara gi ma dëkk muy sama dëkki maam, dégg nga, waa Màkk ñooy ñëw bëgg koo moom, bëgg leen a occupé, loolu dong ma taxoon di xare. Waaw, métti bi metti, mu daal di fab xel bi butti boppam, jam boppam pour dee noppalu ni mu ko gisee. Ñu ak fee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne waaw, fekk neewoon na leen ku bëgg ko yem safara na ko xool. Mu ne leen Doomu aadama dana jëf jëfi waa àjjana, di ko jëf di ko ba seen saa rek dese ko ci àdduna, mu jàdd jëf jëfi waa safara, mooy ni kii def ni mu xaroo rey boppam, daal di weddi itam. Wala muy jëf jëfi waa safara, di jëf jëfi waa safara ba seen saa dese ko, mu jàdd jëf jëfi waa àjjana, suñu borom yóbbu ko àjjana. Kon yuuliju layla fi nahaari yuliju nahaara fi layli dafa tax ñi xam Yàlla ragal ragal goo xam ne wóolu di wóolu goo xam ne seen xel du dal mukk, ndax lépp luñ leen mën a jox ci kóolute ak may bu ñu leen mën a jox, am nañu ragal goo xam ne dara du ca wàññi ko te day yokk fu ñu toll. Rawatina bu fatxu bi ñëwee, bu fatxu bi ñëwee noonu lañ koy xam. Nit ko xam nag dafa naw jëfam mooy nit ki gën a suufe ci nit ñi, ndax gisul ne Yàlla rek a jëf, waaye moom jëful. Yàlla moo waral lépp, moo def lépp, te xamul fu mu koy jëmale ëllëg, fu muy mujjee, ndax mujj moom kenn xamul. Ñu faral di waxe nag doomu aadama ci waxtu sukuraat, Iblis day soppi ko ñaari seytaane, bii mel ne ndeyi waa ji, bii mel ne baayam. Foofu dana fi mar mar woo xam ne buñ ko joxoon géej gi ci àdduna yëpp, bu ko naanee du tax mu màndi. Bu ñu dañuy yor kaasi ndox yu sedd, ndey ji ak baay ji identique, doo ko xamee kii, doo ko xamee ndeyam, kii doo ko xamee baayam. Ñu naan ko neel dee naa ci diine nasaraan ak yahood, ñu may la nga naan, ndax diine yooyu kat moo gën ci diine yi. Fekkente nag ku Yàlla yërëm la, malaayika yërmande daal di wàcc, seytaane yooyu daal di daw. Fekkee ne ku ñu yërëmul la, malaayika yërmande du ñëw, day daal di bëgg a naan te day daal di gëm loolu ñu wax. Bu ko defee, bu ko waxee ba kanam rot, mu bokk ci waa safara. Kon tawaadu lil qahhaari malikihim, tax suñu borom not gi mu not, dafa not jaam ci seen jëf ba di leen jëfloo te duñ ko sañ a bañ. Jëf ji benn mu neex leen wala mu naqari leen, li ñu jëf benn ñu tey ko wala ñu ñàkk koo tey. Not googu mu not jaam yi ba nga xam ne dana fekk yéefar bi war a texee di mu di ko jëfloo sax, mu not ko ba jëfloo ko jëfi waa àjjana, jëfloo ko jëf ju baax ju rafet, te fekk na amu ca dara. Fekk nit nga xam nit ku baax la, mu not ko ci not Yàlla googu ba sant ko jëf joo xam ne jëfi waa safara la. Not googu suñu borom di not nga xam ne feeñu gi muy feeñu nit ki ci anam gu nekk, mu tiit loo na aarifoona billahi bi. Am na benn borom xam-xam bu ma mas di wax naan ma yonent Yàlla Muusaa de xanaa ko ragaloon la. Ma ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne gis nga bi nga xamee ne dafa sànni yet wi mu nekk jaan, dafa dal di daw ba suñu borom ne ko aqbil wala taxaf innaka mina laaminiina. Te it bi nga xamee ne waa ji dafa ñëw ne ko innal malaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluka, nit ñi daal ñu ngi yem yem le xalaat yoo xam ne mu yaa reyoon nit ka, nee ñu daal dañu lay rey de, dawal. Mu daal di daw génn dëkk bi ak yu bare bare yu mel noonu. Mel ni ko déedéet, ragalul, dafa xam Yàlla. Ndax suñu borom dafa lay feeñoo ci anam ci loo xam ne lii lu ñàkk fayda la, waaye boo gisee ne suñu borom daf laa nar a nattu, mu jaarale ci ba nga jëf loo xam ne lii luy jàdd la, responsabilité boobu ngay ragal. Ragal googu nag moo not Muusa, not yonent yépp ak kumalul awliya yi, ba nga xam ne lépp lu ñëw dañ cay séenu ne Yàlla mën nañu caa feeñoo ba nattu nu nattu boo xam ne bi li ñuy nettali Seydina Daawuda évidemment, ni ko mufassiroon yi nga xam ne ñoom lañ koy waxee dara amu ci, ndax li ci gën a bari ay israiliyaat rek la, naan Daawuda alayhi salaam bi nga xamee ne suñu borom ne ko innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqqi wa laa tattabi' al-hawa yudilluka an sabilillah inna allaziina yudilluuna an sabilillahi lahum azaabun shadiidun min hisaab. Ba bi mu nekkee di atte dafa fekk na Uriya, Seydina Daawud alayhi salaam, ci noonu ñu ko mu arixoon yooyu waxe ak yenn te mufassiroon yi, dafa amoon 90 soxna ak juróom-ñeent. Uriya am benn soxna kese, kooku rafet ba mu doy waar, mu bëggoon ko, tax guerre bu ñëw rek mu yebal ca Uriya pour mu dee, pour mu teg kooku. Seen waxee ni ñaaw yooyu la, dégg nga, di ko def ba bu fekkente ne Uriya dem na deewul, mu di ko gën a jañ ca fa gën a ci première ligne daal, yax mu jiitu, gën a exposé ci noon bi, dégg nga, ba mu dee. Mu dee, dégg nga, mu takk kooku. Ñu ne nag suñu borom ngir nattu ko, ñaari malaayika daal yebal ñaari malaayika, malaayika yi daal di ñëw ne ko yow de Daawud, dana bëgg nga àttenu waa ji daal, sama mbokk mi daf ma tooñ, ndax dafa am 90 xar yu jigéen ak juróom-ñeent, man awma lu dul benn, mu fexe ba nangu sama xar moomu. Ne ko ah, kon de tooñ na la. Waaye nag ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy jaxase seen mbir daal, bari nañu ay tooñkat, ñii nit ñi dañuy tooñ ñenn ñi, nit ñi daal, nit doomu aadama tooñkat la daal. Dégg nga, ñu daal di ne fër naaw. Daawud nag daal di xam ne, daal di jàpp ne suñu borom kon nattu na ko, ndax moom ñii kaa bi ñu indi kaaw boppam la ci diggante moom Uriya ak soxnaam soosu. Noonu la ko mufassiroon yu bari di nettali ak yenn ci mu arrixoone, dara du ca dëgg, demewul noonu de. Daawuda alayhi salaatu wasalaam yonent la woon bu Yàlla yónni, nit la koo xam ne ku xamoon Yàlla la, ku doy waar la. Xisa bi ni mu demee ci dëgg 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 moo di ay bandi, ay sàcc ñoo yéegoon tappaat bi ba cëppeelu. Defe nañ ne Daawuda dem na, nit ñi dem na. Bi ñu ne cëpp janloog Daawuda, janloog garde yi, ñu daal di tiit, bëgg a justifier seenu dugg si fii. Daal ne Daawuda, nun kat Dana amoon problème ndax kii ñun ñaar dañuy layoo si fekk na loolu indiwu leen. Inna ja'alna, dégg nga bi mu ne inna hada axi lahu tis'un wa tis'una na'jatan wa li na'jatun wahidatun fa qala akfilniha wa a'zini fil khitab. Mu ne ko laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'ajihi waaye wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum wa dhanna Daawudu annama fatannaahu. Daawud nag li mu jàppe ne suñu borom daf ko nattu moo di dafa jàpp ne ñii nga xam ne dañoo yéeg tappaat bi, moom it mu daal di xam ne ay bandi lañu, mu xaw a am ci tuuti, xaw a yox yoxi tuuti noonu, mu jàpp ne nag suñu borom a ko feeñu foofu ngir di nattu ak ngëmam, di ko seet ba xam ndax ngëmam dafa dëgër na mu xam ne noonu la ko war a, noonu la yonent noonu la war a mel wala déet. Tiit mi mu tiit jàpp ne suñu borom daf koo nattu ngir ngëmam, te jàpp ne suñu borom ku mu nattu dëgg-dëgg rek dana la jàpp, ndax kenn mënul résister ci kanamu màgg suñu borom ak nameelam gi la mu namm. Loolu nga xam ne kon aarifoone yi lu feeñ lu yëngu rek dañuy ragal ne Yàllaa ca feeñu ngir di leen nattu, te bu fekkee ne nattu bi lu tuuti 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 manqué nañu ko rek, musiba mu rëy mën na leen caa génne. Loolu mooy indi woon qissa bi. Malikin xaalal bidaayaat ni ko sëñ bi waxe ma xaalal nihayaat yi, mu ne ñooñu toroxlu gi ñuy toroxlu, xeeb gi ñu xeeb seen bopp ci waxtu bi ñuy tàmbali ak waxtu wu ñu demee ba àgg ca àgguwaay ba ñoo yemoo, ñoo yem. Mu ne bu ñu xasee ba sóobu rek, ndax bi nga xamee ne ci tàmbali bi lañ nekk, du ñu naw seen jëf, dañuy xeeb seen bopp, ragal itam bàkkaar, xafu zanbi yasjurum. Wa fi nihaayat, bu fekkee ne dañoo dem ba àgg, nga xam ne da nga jihaad nañu nafsi ba jeexal jihaadu nafsi, àgg seen borom ba xam ko, kooku booba ijlaalul jalaalaati, màggal gi ñuy màggal Yàlla ak fonk gi ñu koy fonk ni mu rëyee, dañuy dal di rëyal, def tuuti rek loo xam ne li bokkul ak ndigal luy nuru, mooy ragal gi ñu koy ragal ngir màggal gi ñu koy màggal moo leen di tere naw seen jëf, moo leen tere gis seen bopp ne dara lañu. Ñaata minute des? Ah, jeex na kon, waaye nan ñaan. Ah, waaw, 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 si, waaw, waaw, fàtte naa.
Maanaam sama laaj.
Kii de fu mu ne woon?
Maanaam sama laaj. Waaw. Dafa aju ci maanaam.
Moom laaj bi daal mën nga koo boole. Laaj doom am na bàkkaar wala.
Maanaam sama laaj dafa aju ci maanaam.
Waaw.
Waaw, mais man Maanaam sama laaj dafa aju ci liggéey bi nga xamante ni bi taxawal nañ ko. Maanaam ci introduction bi nga def léegi, xamal ne sunu borom bi subhanahu tabaraka wa taala lépp loo xamante ni bi xew na ci suuf rek fekk na bind na ko. May laaj nag ndax maanaam sunu taxawaay fii, sunu borom lu ñu bind la ci àllu ba ja, am sunu ngëm dong ñu woon ci yóbbu, maanaam bëgg nu bëgg sëñ bi ak bëgg a taxawal. Te it maanaam di laaj ndax dangaa wax ne fii léegi zikar mën naa gaaw a yóbbu nit lool ci sunu borom, mën na la lool rek. Ma laaj bu fekkente ni bii kilifa ci boppam jox na la turu Yàlla way sikar, maanaam ndax day aju turu Yàlla wi bala nga koo commencé rek bu ci nekk nga ànd ko bismillahi rahmaani rahim am ajuwu ko ak ñëpp mu gën a rek nga leeral ma ci ba mu leer ak mbokki taalibe bi. Jërëjëf sax.
Waaw, sikar moom ni ma ko waxee woon rek, man tajarrada li zikri faqad rakiba safinatal xatari, imma an yahlika ma al halikina aw yanju wa yakunu min muluki diini. Ndax boo sikkaree ba sa ruux set ba leer, xam ngeen ne seetu boo ko jaaralee nii rek mboolem lu nekk fii rek day am image ci kii bi, te li ngay romb li ci gën a bari bàkkaari nit ñi day dal di refléter ci sa ruux googu def ci tâche, te day xëcc kon yeneen diine yi nga xam ne wératul dal la koy bëgg a gëmloo. Loolu mooy xatar bi ci gën a metti, xatar bi ci gën a diis. Mën na la indil kufru, maanaam kéefër, mën na la indil bidaa, mën na la indil jàdd yoon wi. Xam nga ne sikar sax nit ki bu fekkee ne comment dem na ba àgg ci fatx, bu fekkee ne amul sëriñ, nga xam ne àgg na ci lu mu ne defal loolu def, bu fekkee ne loolu neex na ko tuuti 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 rek, mel na dafa geesu jublu loolu tuuti, donte ab minute la gisul geesu loolu ngir bëgg ko, ngir kontaan ci wan gannaaw Yàlla, day dal di mujj nekk ab jabar boo xam ne dana mën di liggéey, di def ak a dindi, mel na day ñaan mu nangoog yooyu yëpp, waaye dox nañ digganteem ak Yàlla léegi dootu dellu. Fekkee ne nag am na sëriñ, sëriñ bi ak i leeram mooy dal di dox digganteem ak loolu, mu dal di xeeb loolu mu am, loolu mu mën, loolu mu mën a jëf léegi, mu dal di koy fàtte, dootu koo gis, wala mu xeeb ko, wala mu tiit ngir melo wu mu gisee sëriñ bi ni mu ko feeñoo ci màggaay boobu, mu dal di wëlba ñaax ko, jàjj ko, mu dal di wëlbati ko at jëm ci Yàlla. Loolu lépp kon sikkar Ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ne xajul fii, dafa am xatar. Ni mu benn laaj bi ni mu waxee ne maanaam ndax nii ñuy jëfe nii suñu borom, waaw, teewaay bi suñu borom bindoon na ko. Ci waxtaan démb rek wax nañu problème yu mel noonu ne suñu borom gannaaw amul temps, amul temps, dafa mel ne dafa xool mbindeef yi, seetaan leen ñu jëf ba saa taxaw lépp mu teew mu xam ko ba noppi nag. Kon xam ne lu nekk la muy mujje mu bind ko ci lawh mahfuz. Gannaaw moom amul tey ak ëllëg ak démb, lay xewi fii ak junni at mu ngi teewandoo fi moom comme liy xew tey, comme la xewoon bu yàgg. Kon amul wuute. Léegi kon xam na lépp, mu bind ko ni mu ko xamee, ba mu ko xamee mu bind ko, waaye obligé la wala nag ne la na nga def nangam ji, waaye xamoon na rek da nga ko def. Ma misaale woon gàllaaj li muy jëriñ wala ñaan wala àpp boo xam ne Yàlla àppal na nit ba noppi te ñu ne sarax dana yokk fan nangam, dana yaa ñaan dana randalub dik. Loolu lépp ni mu demee moo di c'est que suñu borom xamoon na ne nit ki mën naa dee ci lii ci waxtu sàngam, waaye nag dana ñaan wala dana saraxe nangam, bu ko defee tey kon dana dundaat ba nangam, mu bind ko. Léegi obligé wu la, léegi sa ñaan gi taxul lu mu naroon mu dindi ko, waaye dafa seetoon ba nga xam ne lii dana am, lii dana am, lii dana am, mu bind ko. Léegi lépp nag muy coobareem mu neex ko. Léegi sunu daje yéeg yi yëpp suñu borom xamoon na ne nun kat daanu daje fii ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, yéene sàngam moo nu fi indi, nangam lañ fiy jëf, dana ko nangu, dana def nii, dana def nii. Léegi nag loola mu xamoon ko, mel na lu am ba noppi, lu teew ba noppi, mu bind ko. Obligé wunu nag ne leen ñëw leen, nu ñëw leen, waaye xamoon ne nun ñooy ñëwal suñu bopp, ndax mooy tax nu am mérite ci li ñuy jëfe, mooy tax nu am lu ñu mérite ci li ñuy jëfe. Léegi bu sàkkee nit ki ne sàkkal naa ko ñaari dig wala ñetti dig, dig bi nga xam ne ci lay dee rek lay bind ci lawhul mahfuz, ba ca des dana ko bind ci yeneen allo yoo xam ne ma nga fa, borom gis bi, borom fatx bi mën na koo gis, mën na bañ a xam nag dana ci dee wala du ci dee, waaye Yàlla moom xamoon na ne dig boobu moo di dana jaar fii, gaynde ngi fi waxtu sàngam, gaynde gi dana fi tëdd, mu xam ne nag dana teggi wala am na fetal dana ko rey. Xam nga kon dig boobu xam na ne du ca dee, waaye kon teggi bi nga teggi mu ngi mel ne ñaan gi nga ñaan nit ki nangam nara dig sàngam bu ca tolloon nangam dana dajeeg nangam te lor la, te loolu mën na koo faat, waaye nag xam na ne dana diw sàngam dana ko ñaanaloon ñaa wala dana sarxe woon sarax su tax mu gudd fan, Yàlla xam na ko. Xam nga sarax si kon moo sabab gudd fan gi, kon randalul dig Yàlla dafa koo xamoon rek, mu xam ne kat doo ca dee ndax da nga sarxe sarax bi wala da nga joxe addiya bi wala daañu la ñaanal ñaan gi. Boo tolloo ci waxtu sàngam itam am na danger boo xam ne mën naa ay nit, waaye xam na ne am na looy def lu ko war a fàggu. Léegi bu fekkoonte ne ci digg bu njëkk bi sarxe woo nit wàlli wi ñaanalu la defuloo nangam da nga cay dee, Yàlla xam na ko mu bind ko. Kon li ñu wax lépp dëggal, li ñu naan nangam dana yokk fan dëgg la, nangam dana may fan wu gudd dëgg la, yooyu yëpp am na. Yàlla nag loolu obligé wu ko, daf koo xamoon rek nag bind ko, ko xamoon bind ko, waaye loola boo ko deful woon léegi am. Bu fekkoon ne doo ko def xam na ne kon da nga dee ci digg boobu mu bind ko. Est-ce que comprendre ngeen bu baax? Ma ngoog noonu Waaw, doomu njaaloo ndax am na bàkkaar.
Doomu njaaloo am na bàkkaar.
Xam ngeen ne xel ci sunu xelu doomu aadama, ndey ji ak baay ji ñoom rek a def jëf ji, ñoo jëf jëf ju ñaaw ji. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne huwa sharru salaasati, moom moo yées ci ñett ñi. Ñett ñi mooy ndey ji, baay ji, moom. Lu tax mu ne huwa al maau alladi taxarraka awalan lil isyaani, mooy ndox mi nga xam ne moo njëkk a yëngu ngir jëm ci mooy, moo ko sabab. Loolu mooy cosaan. Mu ne loolu moo tax mu yées ci ñett ñi. Ñu ne nag bu jaamoo Yàlla ndax dana dem àjjana, ñu boole ko ci juróom-ñeent ñooñu nga xam ne du ñu dem safara bu ñu jaamoo Yàlla, waaye du ñu dem àjjana. Ñu ne moom dafa laabul ndax cosaanam laabul, waaye nag am na lu ko mën a laabal. Bu xutbul xawsu mu liggéeyal ko, wala mu yónni ko mu dem, wala mu bokk ak moom julli, wala mu bokk ak moom ñam, dana ko laabal, wala mu nuyu ko, dana ko mën na koo laabal ba mu dem àjjana ne ñeneen ñi ci def. Siddiq wala aarif itam mën na koo laabal. Bu dul ñooñu rek nag du dem ay, bu jaamoo Yàlla dana racc ci safara, waaye du dem àjjana ndax laabul. Bu fekkente ne nag jaamuwul Yàlla moom ñeneen ñi ci des ak yem safara la jëm, waaye daal moom am na lu ko mën a laabal. Juróom-ñeent ñooñu ni ngeen ko gisee rek, Sëñ Tuubaa bind na ko ci Maxaaliqu Niiraan, nee na ahlul fatra Ñi nga xam ne dañoo yónni woon ab yonent ba yonent boobu lim jàngale woon réer, ñu fàtte ko te beneen yonent ñëwagul, ñu dund ci diggante boobu, suñu borom du leen mbugal, ndax nee na wa maa kunnaa mu'azzibina hattaa nab'asa rasulan. Ku ma yónniwul ci yow yon ndaw nga bañ, du ma la lakk. Waaye nag duñ dem àjjana ndax jaamuwuñu. Gannaaw ñooñu, adamu buluux daawati, mel na bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nekk jamono jooju, ñi nekk ci Europe, ñi nekk ci Afrique ak ñooñu nga xam ne woote bi jotagu leen ak segul ci ñoom, kon Yàlla yónneegul ci ñoom ndaw ba ñu bañ, ñooñee diggante boobu ku ca dee duñ la lakk, waaye doo dem àjjana. Naka noonu borom kër ak jigéen ji nga xam ne amul ngërëmam, lu mu ko sant mu bañ, dafa dëng, waaye jaamukatu Yàlla la, day jaamu bu baax a baax a baax, moom itam du dem àjjana, du dem safara. Naka noonu itam nitu sëriñ bi nga xam ne daal dafa nay, du jëriñ kenn dara, dafa naya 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 nay ba mara di tali maana, tey jaamu Yàlla rek, moom itam day dafa nay, te nay moom suñu borom daf koo bañ, àjjana day moom du ko mos, du lakk nag. Naka noonu yéefar bi nga xam ne dafa tabe, bari njëriñ lool ci nit ñi, dafa niroog Yàlla, ndax tabe dafa bokk ci melo Yàlla yi, tey suñu borom du lakk ku niroog moom. Yéefar bi nga xam ne nag dafa tabe, di bari njëriñ lool, di jëriñ nit ñi, mën a tabe te jaamuwul Yàlla, ndax yéefar la, du dem àjjana ndax jaamuwul Yàlla, gëmu ko itam, waaye nag gannaaw mu ngi jëriñ jaami Yàlla yi, dafa tabe, kooku itam suñu borom du ko lakk, waaye du dem àjjana, mu nga laaraaf. Naka noonu beneen nit boo nga xam ne itam moo xam jullit nga, moo xam yéefar nga, moo xam tabe nga wala tabe, waaye da nga bari njëriñ lool ci nit ñi, moo xam da nga liggéey loo xam ne dafay jëriñ lool nit ñi, wala nga xetti lool nit ñi, moo xam ak na mu mën a doxe jëriñ na nit ñi, jëriñ njëriñ lu bari, ñooñu ñëpp bokk nañ ci ñi nga xam ne itam. Naka noonu bi jaam bi am, jaam bi nga xam ne borom ki ko moom daf koy jënd ak alalam ba mu lew ko, te fekk muy jaam boo xam ne jaam la ci sharia, mooy dañ koo jàpp ci jihaar, mu dikk def jàpp liberté am, daal di lànk, nekkatul jaam, bañ daal, daal di daw dem yoonam wala loolu, ba noppi nag nekk jaamukatu Yàlla, suñu borom du ko lakk ndax jaamukatu Yàlla la, waaye nag du dem àjjana ndax àq jaamar jooju. Xam ngeen ne xaqi nit moom bala nit kiy jéggi siraat rek daañu ko régler, benn ñu jël ko ci jëfam ju baax, wala ñu jël ci bàkkaaru kooka teg ko, wala suñu borom ci boppam ci baaxam intervenir, ñëw féete kii, fayal ko bor yi, bàyyi ko mu dem. Misaaloon naa, waxoon naa misaal moom nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko misaal, jekki-jekki ree, ñu ne ko: "Yow yonente Yàlla bi, Yàlla na suñu borom reeloo sa bëñ, ana looy ree?" Mu ne: "Yawmal xiyaam, benn jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi, ñu peese jëfam yi mu bari lool, tuyaabam bari, ñi bàkkaaram néew, mu war a dem àjjana. Benn waaye ñëw ne ko: 'Man de da nga maa jëwoon.' Ñu tëbb tibb ci alal ji, maanaam rek tuyaaba ji lu tal ne la mu ko tooñoon jox ko. Keneen ñëw ne: 'Man de amee la ma bor te fayu ma ko,' ñu tibb jox ko. Keneen ñëw ne: 'Man de daf ma xaañoon,' ñu tibb jox ko. Keneen ñëw ne ko: 'Man de dafa amoon ci man àq yoo xam ne matalu ko, ndax dañu toogoon bis ba waxtu jot mu daal di rocc ko dem julli, te xam fàttaliwu ma ne julli gi jot na, ñu tibb jox ko. Dem ma nga xam ne man de dañoo xuloo ak man, dafa xuloo ak man benn bis te moo ma tooñ, nangam ak nangam la ma def, ba xaq yëpp jeex, ba xaq yëpp mu fay ba li mu amoon jeex te àq yi des. Benn waaye ñëw ne ko: 'Fay ma.' Ah, man amu du ma fayee, dara mu ko. Ah, mu ne suñu borom waaye wax ci moom kat nee na du ma fay. Suñu borom ne: "Ah, waaye amul dara, amatul dara. Waaw, na muy def, man du ma ko baal muy fay." Suñu borom ne ko: "Toogal." Mu toog. Mu yàgg, suñu borom ne ko: "Téenal." Mu téen, xool asamaan, gis kër yi njëndi wurus, jamaa lu gën a rafet rek ci àdduna bi. Waa ji tiit ba jaaxle, moom ban malaaka bu jege Yàlla wala ban yonent bu ñu yónni moo moom kër gi, kër gi may gis. Rek suñu borom ne ko: "Loo gis?" Mu ne ko: "Kër man nag li ma gis moom doy na waar, kër googu ku ko war a moom?" Mu ne ko: "Xanaa ko am njëgam rek." Mu ne: "Ah, kooku de kenn dafa mën a am njëgam. Ko am njëgam?" Mu ne ko: "Yow mi am nga njëgam." "Man am naa njëgam?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Luy njëgam?" Mu ne ko: "Nga baal sa mbokk mi." Mu ne: "Moo ko baalee moom kër googu?" "Waaw, baal naa ko." Ne ko: "Jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana." Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon nan ñaanante boog, nan ñaanante.
Waaw.
Astaghfirullah. Nan leen ñaan. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم وما تأخر ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما ويهديك صراطا مستقيما ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا.
اللهم يا من ليس بعيد فنناديه ولا بناس فنذكره ولا بنائم فنوقظه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة إلا قضيتها، ولا جهلا إلا أزلته، ولا شقاوة إلا محوتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين الخيرات. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، ودمرا كل أعداء تدركنا قبل رسلنا. يا من على كل شيء قادر وعلى شرعه فتح. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نافعا وتوبة قبلت مع ميتة رفعت مع زوجة طالت بدينك وكاملا كل ما ننحو ونقصد، وهب لنا كل ما نختار ولب لنا كل ذي صعب وذي حرج ويسر كل ذي تعسير واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلل واترك لنا الجن والشيطان يا الله. اللهم صل على سيدنا صلاة تحل بها عقدتي وتخرج بها كربتي وتقضي وتقضي حاجتي وتقضي على التقلبات الأيام وسيدنا. اللهم صل على سيدنا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة والممات. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتنال بالرخاء والخواتم ويستغفر كل دفعة نفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على مفرج كروب مولانا محمد. ما يفعل.